Sénégal, le pays de la teranga, mu doon symbole boo xamante ne dañ ko yàgg bàkkee suñu réew, mu doon miroir fii ci Afrique ba au niveau international. Loolu nag li ko waral bokk na ci ay valeurs yi sunu mag ñi def ci ñun, lu ci mel ne fulla, jom, fayda ak sutura. Looloo waral ñu ñuy dàkkanteele pays de la teranga. Mu doonoon ay valeurs yi sunu mag ñu baax ñi daal di ñu bàyyal fii. Mag ñooñu nag mën nañu leen lim, waaye ku lim jum man leen det da nga dul motale. Ñoom ñëpp nag biñ fi ñëwee dañoo samp ay daara, saxal ci li nga xamante ne mooy jàng ak njàngale. Loolu nag mu continuer di saawaan di baawaan ba tey ñun ñu mën cee jot. Dafa mel ni nag depuis une certain temps dañu nar a mujjee puso bi ba pare réeral ko, ndaxte lu ñu mësta xalaat, lu ñu mësta imaginer mu am ci sunu réew, loolu la ñuy commencé di ko dund bés bu Yàlla sàkk. Mu doon léegi dëkk boo xamante ne doo xëy déggoo ñuy toroxal fi ñaar ñi Yàlla gën a fonk, muy xale ak jigéen. Rey yi mel ni tulleeg male, viol yi di gën di yokku ba mu yóbbee sunu askan tiitaange bu amul fenn. Koo gis mu ngi sëngeem boole ci ak xol bu jeex. Mais li nga xamante ni moo gën a doon actualité pour l'instant bokk na ci jàpp asgor, vilipender ko, yàq deram ba moom dootul bëgg lu dul xaru. Ndaw ñi commencé di adopté loo xamante ne ay film lañ ko doon gisee, mu sori woon ñu lool, waaye tey mu bëgg doon réalité fii ci sunu réew. Mbaadu dañu nar a mujjee puso bi mu réer. Ana dëkk bi nga xamante ne waxu kilifa waaw la santoon ba pare amoon solo, waaye léegi kilifa mënatu fee wax, ku fi wax ñu saagal, jël lu ne teg ko ci sa der. Est-ce que loolu animé wul ba tey ñëpp toog di seetaan, ñëpp xam fi mu ñu jëmal du lu gën ci ñun? Est-ce que lii di xew ñii ñun la? Est-ce que jotul lii sunu mag ñi baax ñi bàyyil ñu fii, dem ñu dem gëstu ko, mën cee yar sunu société, defar ko ci? Lii moo doon sunu chronique bu ñu bëggoon partager ak yéen ci xew-xew dëkk bi. Bonk doo doonee nit nga gis dara jëm ci sa askan, mu doon loo xamante ne lu négatif la, jot na nga avertir leen, xamal leen li gënul ci ñun. Donc gën ñu fee xam kenn bay xamale, gën ñu fee yaru kenn bay yara. Dafa fekke ne kenn ku ne xew-xew penc bi da la war a yitteel, comme ni ko sunu maam ju baax ji daan waxee: bul ñaan sa ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, ndax bu gaal gi muccee sa ëmb daal di raw. DJ Tafisco la woon ci seen biir seen Ibou Vision TV. Donc chers abonnés, on se capte prochaine fois inchallah ci yeneen actualité.